Bismillahi samiil alim. Bismillahi allazi samiil azim alburhani shadidul sultaani masha allahu kaana auzu billahi mina shaytaani. Mbokk yi, kon tey delsiwaat suñu deuxième partie, joxe njëriñ ak waxtaane mala bi nga xamante ni mooy tan. Tan nag njëriñ li ci nekk ci asraar dafa bari, ndax boo jëlee ci dunq yi ba ci tànk yi ba ci bopp bi ba ci yax yi ba ci lu mën di doon, luy jëriñ la ak it lu am ay secret la. Bu dee secret bi nga xamante ni ci wàllum xeex rekk la jëm, tànk yi nga xamante ni da ci am benn wee bu gudd bu lonk, tan wi bu taxawee ci li nga xamante ni moom lay lekk muy medd bi, moom lay xottee biiru xar wala lu mën di doon, mën na ko ci xotti. Te tànk yooyu tamit suñ boroom may na ko, bu dee fas la wala lu mën di doon, ci pexeem ci lay fexe bu wëlbati li muy lekk féetale ko penku ba pare doog ci commencé. Tànk yooyu tamit suñ boroom may na ko lépp lum ci jàpp mën naa naaw ak yow jëm kaw, ci mayug sunu boroom la. Tànk yooyu boo ko xasee ba am, am na nuñ koy defee ak cëwri, waaye li muy àndal nag mooy asmaahul baxtati. Asmaahul baxtati nag ñëpp xam nañ ko ci xeex. Asmaahul baxtati buñ ko dégg, buñ ko waxee seen xel dem ci kay fa sa jàmm ka. Muy kasalahu, faakalamu, jamaahu, makalu, kalu. Asmaul baxtati dafa am juróom-ñaari doom. Doom bu ci nekk rek am na loo doole joo xamante ni fa la gën a mëne, waaye boo boolee doole doom yépp nag dafay nekk lu mat loo xamante ni xajul ci dara lu dul surtout nag ci wàllum xeex. Kon loolu boo ko jëlee dagg ko ab xaatim laxas ko ci tànk yi, képp ku mën doon ak daraja jum mën di am, mën ngaa fay ay mbiram, mën nga ko wàcce ci suuf ba kenn dootu ko dégg, mën nga def lu ñaawa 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 ñaaw ci lu matul benn fan. Waaye nag nit ki lépp lu muy def ci seet màggu suñu boroom gi, ndax lu ñaaw moom marta defante. Li am solo rek mooy di jàng lu baax ak di xool lu baax te di ko def. Kon loolu moom yoon wa cay dem dëgg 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 matu ko, duma ko jàngale ila abadan ci loo xamante ni mooy réseaux sociaux yi. Waaye ku ci bëgg ay leeral rek ci bulul ci lii, ci vidéo yi may def yëpp, benn bu ci nekk liñ ci mën suñu kem kàttan dinaa la ko leeral, te amuñ ci benn aajo it wala benn retour buñ ciy laaj ak yu ni mel. Baad su fekkente ni bopp bi gis ngeen sàll bi ni mel, suñu boroom may na ko moom tan mu mën a naaw di bëtt niir yi, waaye mën a toog weer wala lu mat semaine du lekk. Kon boo déggee magi olof yi naan taw tan ci kaw la dëkk, dafa mën a yàgg ci kaw te du wàcc. Te itam mën nay naaw tamit di nelaw. Te li ñuy wax mooy microscope, li nga xamante ni soo jëloon tey lu tuuti nga teg ci microscope, docteur yi dañ koy yor, da koy réyal. Bëti tan noonu la mel.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم.